Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Am mbégte jàkkaarloo yéen ci seen émission bi di Kaddu Ndaw yi. Tey ñu am comme thème croire en soi, maanaam gëm sa bopp. Bu ñu waxee nag gëm sa bopp, liñ ci mën a wax bari na, fiñ ci mën a dugg, fiñ ci mën a génn yëpp bari na. Waaye laataa loolu, damay jox sama invité bi rek mu daal di nuyoo, daal di ñëwaat ci émission bi. Monsieur Ndoye, ziar naa la.
Waaw, delloo siyaar, soxna Thiaba. Maa ngi lay fay, di la santaat tamit ci invitation bi aussi. Waaw, di nuyu sa mbokk internet yëpp, mbokk internetu Yokkuma TV yëpp, maa ngi leen di nuyu, waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tey nag sañu thème bi mooy gëm sa bopp. Bu ñu waxee nag gëm sa bopp, liñ ci mën a wax yëpp bari na. Tey bu ma lay laaj mooy yow, nan nga gisee gëm sa bopp? Parce que définition yi ñu ci mën a am yëpp bari na, mais yow en tant que yow, lan nga ñu mën a wax ci gëm sa bopp? Lan nga ñu ci mën a wax?
Bon Thiaba, gëm sa bopp mooy mbir bi nga xamante ne moo animé ñëpp ñi nga xamante ne mën nañ ne ñii réussir nañ ci mbir. Parce que lépp loo mënti gis ci kaw suuf, am na ñu ko def échoué si. Donc lépp li ngay entreprendre, foog nga gëm sa bopp pour que nga mën ci réussir, peu importe nag ci domaine bu mu mënti nekk ak niveau bu mu mënti doon. Donc dafa nekk li nga xamante ne mooy liy animé nit parce que mu réussir ci lépp lu mu mën a dugg. Parce que àdduna, lépp loo gis rek dafa am ay pàcc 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 yoo xamante ne dafay am ay nit ñoo xam ne dañ ciy wax. Des fois nga dugg ci mbir, nit naa laan non, lii diw defoon na ko jàllul, diw defoon na ko, diw defoon na ko. Dafa am nit ñoo xam ne dañoo mel noonu. Dafa am ñoo xam ne tamit nag, maanaam lépp looy dugg rek, ñoom ñu ngi toog di la xoolee bët bëtu doo jàll, du jàll. Donc en ce moment là di nga gis ni yow am na ñoo xam ne ñu ngi la koy wax, am na ñoo xam ne ñu ngi la koy xoolee. Donc il va falloir que nit ki gëm boppam, xam ne du nekkul nit ñi li ñuy wax mooy tax, wala nekkul nit mosoon na ci échec mooy tax, mais day gëm boppam, loolu moo koy jox réussite ci loolu.
Te dañ ne gëm sa bopp, gëm ci li nga nekk, gëm sa bopp, gëm ci li nga nekk. Looloo ma ci wax.
Waaw, parce que boo gëmee sa bopp aussi te gëmoo ci li nga nekk, amul sens, amul valeur, amul njariñ en fait. Parce que li nga nekk, foog nga gëm ko, gëm ni lii nii di nga ci am réussite bu baax, lii nii di nga ci am ndam. Loolu mooy tax tey jii nii nga mën ci persévérer. Waaye bu fekkee ne yaa ngi gëm sa bopp, macha Allah, mais nga nekk ci loo xamante ne yow genre amoo ci gëm-gëm, yow gëmoo ko ni lii amal dina la amal njariñ, donc Tu es découragé, loolu mënul dem.
Du dem.
Donc foog nga gëm sa bopp, gëm ci li nga nekk aussi. Boo gëmee ci li nga nekk tamit te gëmoo sa bopp, problème lay doon.
Du dem.
Waaw, donc foog nga gëm sa bopp, après nga gëm ci li nga nekk.
Waaw, mais jamono jiñ toll nii, gëm nit ku gëm boppam, du ma ne amul, mais jafe na pour gis ko, parce que gars yi dañuy tëli tëli dugg ci dara, mais boo ci amul gëm-gëm rek, fi nga bëgg a yegg doo fa yegg. Te loolu lañ gis, surtout maa ñun jeunes yi, parce que loo gis rek à bas lay commencé. Ni da ngay nekk ci dara, nga gëm sa bopp ne lii bëgg naa ko, suba dama koy am. Mais bu fekkee gëmoo ko, xam nga dugg di tëli tëli, loolu lañ fi gis. Nit daal, lépp lu mu nekk rek da ci war a gëm boppam, xam ne lépp lu ma ci séntu mën naa ko si am. Mën na metti nag, mais tôt ou tard day ñëw. Comme li ñuy wax rek, xëcc bu dakku rek day dikk.
Waaw, parce que man damay wax ne dañoo xaw a bëgg lu brutal, dañoo xaw a bëgg lu brusque, loo xam ne da ngay dugg rek mu yegg si.
Du yomb.
Voilà, dañoo bëgg, genre du ma ne sax du liggéey, ñun li ñu bëgg du liggéey sax, mais xam nga lan la, maanaam jég saa rek am.
Am.
Ñun affaire magicien lañ gëm quoi.
Ci diggante xef a xippi.
Voilà. Merci. Dugg rek am, or que du noonu, parce que gis nga ñaar yi nii muy aljanna ak xaalis bu lew, ku la ne daa yomb rek moo la ko ñàkkaloo, parce que foog nga liggéey bu baax pour que nga mën ci def. Mais ñun nag, bon, instant bi dañoo nekk génération tactile quoi. Ñun daal tak tak ma yegg si.
Ma toog.
Voilà, loolu mooy problème majeur bi nga xamante ne moo tax lu ñu dugg tuuti rek, après dañuy bàyyi dem duggaat ci leneen, après ñu bàyyi dem duggaat ci leneen. Mooy tax ba duñ réussir ci dara après, parce que tout le temps dañuy bëgg buñ commencé tey rek réussite am. Yow boo démarré lundi, mardi, mercredi, foog nga gis résultat, te du noonu.
Boo ko gisul rek daal ne non, ah, lii daal jaru ko, xaama dem làmbi leneen, duggaat ci leneen, commencé waat nag à zéro. Boo gëmulee tamit da ngay bàyyiwaat demaat ci leneen.
Waaw, après routine lay doon rek, après routine lay doon, da ngay dem ci lii tuuti, gisoo sa bopp, nga bàyyi dem ci leneen. Moo tax en général da ngay dégg ñu ne la kii homme 12 métiers la. Seetlul, képp koo dégg ñu ne la homme 12 métiers la, amul xaalis, parce que réussirul si dara.
Day cuuc cap.
Day cuuc cap, et c'est très dangereux.
Léegi ñàkk a gëm sa bopp moom, lan la mën a indi ñàkk a gëm sa bopp? Parce que bu ñu waxee gëm sa bopp tamit, kon ñu wax si ñàkk a gëm sa bopp. Lan la la mën a jural? Parce que tey bu ñu gisee képp ku am tey bañ naan kii macha Allah rek, dafa am fu mu jaaroon. Xëyu rek mu sotti le, mais dafa gëmoon boppam, gëmoon ci li nga xamante ne nii ci la nekk ba tey mu am li mu am. Mais ñàkk gëm sa bopp tey, lan la mën a jural ñàkk gëm sa bopp?
Waaw, ñàkk gëm sa bopp feebar la. Man mën naa ne ñàkk gëm sa bopp feebar la lay nekk ci yow, parce que mooy tax lépp loo dugg rek doo ci am ndam, parce que yow gëmoo sa bopp, gëmoo que ni yow tu vas réussir. Donc moo tax opportunité lu mu baax baax day bon ci yow, parce que yow say capacité ci boppam moom nga gëmul que ni mën na am loolu. Voilà. De plus, ñàkk gëm sa bopp day waral ngay gis nit ku réussir ci lu mu mënti doon rek, nga ne non, kii de dañ kaa jàppale, ah kii daa am chance rek moo tax mu am lii. Nga gis ku rombal yor oto bu rafet, nga ne ah ñii ñeew ma leen parce que dañuy sàcc rek, ñii ay jaaykat dor lañ, affaire yooyu noonu, parce que yow da ngaa jàpp sa xol que ni yow mérité woo am loolu. Donc ñàkk gëm sa bopp boo ngay ñàkk gëm sa bopp mooy tax ba day jur genre jalousie ci yow. Genre boo gisee nit mu am dara rek nga ñee ko, au lieu que nga mën a sant ci Yàlla. Ndax lan? Parce que gis nga nit ku mel ni yow am loo xamante ne genre réussite bu rëy la. Xam nga loolu da ngay sant Yàlla, war a xam ne yow lii doo ko ban ko mën a am. Mais non, non, ñun problème lañ koy def. Au lieu que ñu ñaanal nit kooku noonu mu avancé, mais non, non, bu ñu sañoon kooku genre du voilà, loolu du ko am, wala ñu ñuy wax di négatif ci moom, te warul demee noonu. Loolu ñàkk gëm sa bopp moo koy def.
Parce que man bu ma fàttale ko sama am na sama benn copine, mais am na benn promotionnaire am boo xamante ne tey mu ngi yor oto, manqué wul dara. Un jour ñu ànd rek, mu ne ma kii dañoo bokkoon classe te xoolee mu am te man aw ma ko. Gis nga, ma ne ko gëm ko rek ne di nga ko am wala nga am lu ko raw. Kon moom foofu ñàkk na gëm boppam, yaakaar na ni moom bis du jot ba lii nii kii am mu am ka, alors que mën na am ba am plus.
C'est sûr, parce que kooku instant boobu noonu rek genre moom découragé na.
Découragé.
Parce que bi mu demee ba gis ni kii am na te man, donc en ce moment là da ngay gis benn affaire bu rëy, mooy comparaison bi ñuy def suñu biir. Nit ñi tout le temps dañuy jéem a comparer sama bopp man ak Caba. Non, yemuñu. Yàlla moo def ñoo xamante ne seen réussite vite fait la. Yàlla moo def ñoo xam ne du ñu sonn ci kaw suuf. Boo paree ñoom école rek, vite fait dañuy dem am liggéey, commencé nekk situation bu baax. Mais Yàlla moo am na ñoo xamante ne foog ñu am fu ñu metti, fu ñu jaar pour ëllëg ñu mën am résultat. Parce que li comme ni ngay wax ni dafa am sama benn xarit, macha Allah, daf ma mosoon wax boo xam ne ba léegi dama ko jàpp, parce que maa moom dañoo amandoo bac. Après moom mu dem Dakar, man ma dem Thiès. Moom mu dem am concours bu mu def, Yàlla jàppale ko mu réussir, macha Allah. Léegi par week-end dañ daan ñëw ñu tasee. Léegi bu ñëwee après ñu waxtaan, mu ne ma àdduna dafa am ay raccourcis. Mu ne tey jii nii man am naa concours, maa ngi dem, mais yow aussi yaa ngi sa domaine, yaa ngi jàng, yaa ngi avancé. Li wér ba wóor mooy lan? Ñun ñëpp dañuy réussir, mais dafa am ay raccourcis, c'est-à-dire dafa am ñoo xamante ne yoon bi gën a gàtt la ñuy jaar réussir, am na ñi nga xamante ne dañuy am yoon moom mooy gën a durer après ñu réussir. Donc dafa nekk loo xamante ne amul comparaison entre ñun ak amul yow ak keneen. Non, non, kenn ku si nekk sa réussite personnelle la. Am na ñoo xamante ne dañuy teel a réussir, am na ñoo xamante ne tamit ci kanam la.
Lépp àpp la rek, bu àpp bi jotee rek.
Voilà. Àpp la.
Comme ni ñu naan ku sa àjjuma jot rek.
Kase.
Waaw, nga daal di fayu.
Jeex na, loolu kese la.
Waxtaan bi am na solo. Comme li ñuy wax rek, lii du si nag bi yëpp xaju si cin li. Donc dama lay jox nga tàggatoo, mais avant boobu rek nga wax sa dernier mot, nga defee tàggatoo, ñu jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, dañu tàggoo nag, dañu tàggoo. Xam naa dañu fi nekk ba si kanam, mais bon, li may wax di ko dénkaat sama moroom yi, nous en tant que jeune, mooy nañu gëm suñu bopp, nañu gëm suñu bopp, xam ne tey jii nii dara jommuñu. Te ñun macha Allah am nañ jeunesse boo xamante ne xaw nañ muus tuuti, mais ñu utiliser ko. Surtout loolu xam ne mu ngi si ñun, nañ ko utiliser. Bu ñu ko utiliser, incha Allah lu bëri dina changer. Merci Thiaba.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, monsieur Ndoye. Waxtaan bi am na solo. Tey lii lañ leen indiloon ci Kàddu Ndaw yi, mu doon gëm sa bopp. Yaakaar nañ ne ku ci nekk rek am nga loo si jëlee, ndax nit moom ci lépp looy nekk, looy dugg rek, boo si gëmul sa bopp rek, mën nga toog croiser bara xam ne doo dem fenn. Yàlla sax loolu la bëgg nag, ku gëm boppam moom loolu la bëgg. Donc di leen waxaat gars yi rek, gën leen gëm seen bopp te jàpp rek, xam ne xëcc bu dakku rek dina dëkk. Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro, incha Allah. Portez-vous bien.